Bu la Yàlla nattoo ak mooy Yàlla it, na nga sant. Dëgg la sax, mooy Yàlla day mel ne sant waru ci, waaye saye boo sant, ndax mënoon na laa seetaan ba nga def bàkkaar bu ëpp boobee. Ba tey it, boo xamee ci sa bopp ne yow jaam bu matadi nga ba moo la tax a def bàkkaar bii, waaye xeeboo bàkkaar ba, jàppiwoo ko lu dagan, ndax lu Yàlla aaye boo ko jàppee lu aayul rek mu daal doon ak kéefër. Kon nag bu la Yàlla dimbalee ba xeeboo bàkkaar ba, jéemoo ko daganal ba tey, kon loolu tax na war ngaa sant bu baax. Kon daal santal ci ne Yàlla mën na laa teg bàkkaar bu ëpp boobu. Mënan nga caa boole itam jàppe mooy Yàlla googee muy lu ayut, te kon mu di kéefër. Ba tey bàkkaar soo ko xeebee lay gën a diis fa Yàlla, ndax lu mu rëy rëy boo yëgee rëyaay ba rek mu daldi woyof ci digganteeg sa boroom. Maha mulahadati lutfillaahi, ànd ak gendiku ñëwanteeg Yàlla ga, summa xafi yi minnatin, topp aji na bu xéewal laxoo ñeel ko, xay su ta umm foo mën di jublu. Idi ngir rubama takkoonu baraana bu nekkee haasi yi lay mooy sababan di sabab li kaf fi xoj bihi ñeel fekk ak aawam, maanaam ñeel fekk ak gis boppam, ida maktasaba dem fàggu na aw yiw. Wal xujbu te aaw kat aqbaxu moo gën a bon minal xisiyaani cig mooy, li sarfihi ngir wëlbateem alxabda jàmba xani dayyaani walis Yàlla mi di ab fayaakon. Ad dayyaan mooy Yàlla mi di ab fayekat, lu waaye def mu fay la ko. Ilaktifaa'ihi jëme ko ci ak doyloom bi amri nafsihi ci mbirum boppam, li safahin ngir desee di wa xaflatin ak càggante bi xak sihi ci safaanub aaw. Ba tey nee na lu bàkkaar yi bari bari na nga tiit, waaye na nga ci boole seetluwaale ne Yàlla kat ñewante na la, xéewal na la ci biir bàkkaar yooyu le, ndax boo defutoon bàkkaar yi mën naa am nga teg sa bopp fenn, te ab jaam boo xasee gis boppam teg boppam fenn day mel ne daa fàtte Yàlla, doyloo boppam, te loolu nag moo gën a diis ak mooy. Te boo xasee def ay bàkkaar moom, rawante nañu bari, mën nga caa jaare lu yàgg-yàgg doo gisati mukk mukk sa bopp, nga xam ne gannaaw ba loo mën di def ci lu baax lu mu bari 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 du tax nga gis ko, ndax di fàttaliku rek fa nga jaaroon te muy ay mbir yu doy waar. Kon nag na nga sant Yàlla ak lu bàkkaar yi bari bari, xam ne it ñewante na la, ndax bu la tegutoon bàkkaar yi mën nga caa jaare gis sa bopp, wan gannaaw Yàlla, doyloo sa bopp. Ab jaam nag bu doyloo boppam fàtte Yàlla, kon ak desee di aku gàtt xel foofu la mën a yem. Lu lay tàqaleeg loolu nag te mooy bari bàkkaar yooyu, kon war nga caa sant ci wet, te nag bañ a fàtte baril tuub ga ak jéggalu ga. Looloo tax mu daaneel way wa bi xaq si xii ci safaanub mooy, maanaam ak mooy moom day tax jaam bi tiit dellu ci boroomam, waaye du gisati boppam. Fa xaquhu àqam moom Yàlla fii niqmatin ci mbugal. Mbugal dañ ko wax rek, waaye dañ cee jublu bu ko Yàlla tegee lu metti, mel ne balaa wala tawat wala ñàkk wala mu faatule, yooyu yépp xeetu niqmatu la. Sabrun mooy muñ, ridan ak gërëm dogal ba, wa xusnu zannin ak rafet njort, li yakkoona ngir mu nekk murtadan di ku ñu gërëm. Fa laysa yambax yi du yell li xam di ñeel benn.